Xanaa génne woon ngeen kano ya? Xanaa génne woon ngeen l'armée ba ci biti wane seen bopp? Xanaa waa réew ma def nañu, xanaa artistes yi woyoon nañ wëy ya? Xanaa defoon nañ, xanaa wane woon ngeen ne, wane woon ngeen ci àdduna bi ne yoonu souveraineté Sénégal mu nga ca. Ah, sénégalais yi, sa sunu sët sëtaat ya de, incha Allah yàlla na nu gudd fan. Yàlla na ñëpp gudd fan. Bu nu laajee question boobu, dañ naan leen de ñun de jour boobu ba mu jotee talunu ko woon. Ba tubaab bi ñëwee fii, génn dem, talunu ko woon. Ña nga woon ci waxtaanee Badara Gadiaga ak waxtaanee Fuuta Tampi, ñii ña nga ci plateau yi di jaay réew, ñii ña nga ci plateau yi di jaay xamadi, ñii ña ngay wax ne du gouvernement bi ko def ak beneen gouvernement ko dugaloo nag de waa. Mais Alaaji, il est temps qu'on se ressaisisse.
Wallaahi dëgg la.
Man bu dul woon lii tey naruma woon liggéey si. Parce que dama xam ne réew mi futilité mu ngi koy bëgg a yàq. Lii nu def nii, c'est historique. C'est historique. Ay moment de l'histoire lañ nekk di dund. Jamono jii en 2025, li xew ci Sénégal fii, am na ñu ko xeex 400 ans. Alaaji, xam nga 400 ans?
Wallaahi.
Un siècle mooy 100 ans. Am na ñu ko xeex quatre siècles. Mënuñu koo am. Def ci ay jéego, def ci ay jéego, def ci ay jéego. Ba jéego yooyu démb la antu. Démb la ñu réaliser.
Masa.
Pardon, démb la ñu réaliser géntu mag ñu bare ci biir réew mi.
Wallaahi.
Te ña ko def ñoom lañ doon woowee ci màggal gi sax laay wax, ña ko def ñoom lañ doon woowee salafiste yi.
Wallaahi.
Madiambal Diagne demoon na ca waaji ne diine bi sëñ Tuuba di diine bi Ousmane Sonko gëm bokkut ak diine bi Touba gëm. Waaye ñooñu ñoo ñoo dugal màggal gi ci patrimoine gi.
Wallaahi.
Waaye it ñooñu ñoo fi dàq tubaab bi démb. Ñoo ñooy tourné waat la seen maam yi xeexoon. Sët yi ñëw di ko mottali, am ay sët yu fi ne naan waruñu koo def te seen maam yi xeex ko. Barke Sëriñ Bamba, bu ñu fekkee woon jamonoy Sëriñ Bamba, tubaab bi la ñuy àndal.
Wallaahi dëgg la.
Li xew démb, ku ci d'accordut, boo fekkee woon jamonoy sëñ Touba ba muy jàmmaarloog tubaab bi di xeex ak moom, tubaab bi di ko néewal doole, tubaab bi ngay àndal. Te xoolal ba xool sax ndax seeni maam ànduñu woon ak tubaab bi.
Mooy la déet de.
Waaw, laajal historien yi, xool ba xool dañuy bañ. Li xewoon démb, est-ce que jamono ba tubaab yi doon nooteel sunu maam yi, seen maam yi ñoom ànduñu woon ak tubaab bi di noot sunu maam yi?
Wallaahi dëgg la.
C'est à vérifier, nanu xool.
Ñu ko dama la déet de.
Waaye nag ña mottali wax ji mooy ñaar ñii. Biisu na image ba ñëw. Ñaar ñii, ils ont le droit, ils n'ont pas le droit d'échouer. Mënuñu échouer sax. Bu nu échouer sax du baax ci ñoom. Du baax ci ñoom.
Vito. Ay Vito.
Waaye du baax ci ñoom.
Wallaay dëgg la. Soo paree nga nuyu sunu maam Binta Seck.
Maam Binta Seck xolam féex na.
Am une grande mère de 73 ans.
Eh waaye ndaw Sàmm.
Dëkk fële ca Rufisque, mi ngi topp 313 digital.
Wax ne ko xanaa démb le 27, démb le 17 juillet bi Jomaay dàqee tubaab bi, buubal ko ay bagages ne ko génnal, xanaa xolam féex na.
Wallaahi.
Ndax 73 ans ñoom ñu ngi daw lii. Jomaay 42 ans, xaw ma 41 ans. Jomaay dañ koy fêter anniversaire am wala bu bés bu jotee.
Ah, incha Allah.
Ah, na jubóo, na civilisé rek de, na civilisé rek. Bu civilisé ñu feeteel ko, bu civilisé wul moom suñu yoon newul ci moom. Na leer de, leer laa la wax.
Très bien.
Na image ba ñëw.
Gay.
Jomaay Guinée Bissau la dem, xaw ma pays Cabo Verde, xaw ma lan, ñi làkk portugais ñoo ko. Waaw, ma féexal seen xol yi rek. Waa jaa nga taxaw, biisu ji biisu, del si waatal, del si waatal, del si waatal. Biisu, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Baax na fii, baax na fii, baax na fii. Alaaj ki taxaw ne xam nga ko, xam nga kii la woon ginnaaw nii. Momo Gueye.
Kii mooy kan?
Xam nga kii la woon ginnaaw nii. Ay lay la laa waa jaa nga taxaw di xaar doomu ndeyam.
Kii mooy ku ñu wax moom la xuloo.
Kan? Waa kii la ñu wax ne moom la Jomaay xulool, ñaar ñu xuloo ñi moom la.
Ki taxaw nii.
Démb dégg naa moomoo wax lu neex.
Ñaar ñi xuloo yee nekk nii.
Mu ne paaba bi mu expliqué kuluna lan la si la soog a xam ne moom ñii war nañ leen woowee kuluna.
Kooku de démb si guddi laa ko déglu de waaye.
Loolu ba ma ko déggee damaa yuuxu.
Démb si guddi laa ko déglu de waaye.
Xam naa paa bi doon expliqué bi mu la dégloo démb daa xaru yi. Paa bi bëgg delloo si nit ñi.
Démb si guddi laa ko déglu de waaye. Ah, loolu it.
Nañ xam ne seen doom yi ay dof lañu léegi.
Xale yi kenn bu mu leen yedd, nañ leen bàyyi ñu def li ñu def rek, ñu ñaanal leen ñu réussir.
Ah.
Waaye xale yi ku leen yedd ci delloo si remolariser te waxoo leen takk leen seen digg yi ba ci xeex bi ngeen di xeex, la ngeen di xeex mooy dëgg.
Ah. Wala duñ la dégg sax.
Biisu jox ma kooku ci ginnaaw, kooku taxaw ci ginnaaw. Waaw waaw, yemal fii, yemal fii, yemal fii. Laa ilaha illallah. Ay waay, te maa yuuxu, mais damaa tooy, mënumaa yuuxu.
Dangaa bul yuuxu.
Bis delluwaatal tuuti tuuti tuuti, may ma ca taxaw ba. Dellul, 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 ginnaaw, ginnaaw. Génneel ma kii fii, génneel ma kii. Yow kii kan la ci jigéen ñi?
Waaw, mi ngi noonu kay.
Yee, bàyyil fii. Laa ilaaha illallaah, bàyyil fii. Président, génneel ma président ndànk, génneel ko ndànk ndànk nga ma koy génne. Laa ilaaha illallaah. Bandi sa papa bi ñëw na. Doom day taxaw nanu. Ñii la ñu bëgg a jaxase, ñii la waa réew mi bëgg a jaxase. Waa ñii ñu ngi leen di jaxase, ña ngay dàq tubaab bi. Ñaar ñii dàq tubaab bi ci réew mi. Ñaar ñii, barke Serigne Bamba Mbàkke, kenn ki 51 ans, kenn ki 44 ans, xaw ma 42 ans. Ñaar ñii ñoo bule tubaab bi. Ñaar ñii ñoo dàq tubaab bi. Ñii ña dàqoon tubaab bi. 2025 bu ñu sa doom bu juddoo 2025 mooy année ba Abdou ñi nga dawee la juddu. Année ba Bouba Ndour toogee ca plateau yi di jooy la juddu 2025. Année ba ñu dàqee tubaab bi la juddu. Année ba ñu reconnaître màggal, dugal bu màggal gi ci patrimoine ba la juddu. Année ba Ardu ñi nga dawee. Sa doom bu juddoo 2025 bu ko kii bu la laajee kañ laa juddu rek ne ko année ba Ardu ñi nga dawee.
Alors année ak année bu nu arrêté ba dara.
Ah non non, kooku moom garaaw, loolu du événement. Année ba ñu dàqee tubaab bi. Dégg nga ma?
Da lay dégg daal.
Ku juddu 2025 guerrier ngay doon. Barke Serigne Bamba Mbàkke. 2025 mii ku ci juddu te amoo fit, alaaji ma xam ne yow moom la lenn nga. Année bi gaa ñi takkee seeni fit dàq tubaab bi. Nga judd ci année boobu. Waaye yow boo doonee bu ragal moom xaw ma kan la. Yéen ñi am doom 2025 moom civilisé leen. Ku am doom 2025 bugg koo ngénte woo ma ñëw lekk ci laax bi. Ndax laaxu ma fita. Bii su continuer image bi. Continuer, waaw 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 waaw. Ay lay la la. Ànd nañu njaab njaab ba. Ousmane a ngay njaab njaab ba. Basiiru njaab dox nanu. Oh, Ousmane dem na protocole ba respecté na ko, ma nga ca ginnaaw.
Jàppal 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 fii.
Zoom nanu ko, zoom nanu ko, zoom. RTS zoom nanu nga ponkal mi. Basiiru na ko na civilisé rek de. Bu civilisé topp ci ginnaaw kii, lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu baax.
Wallaahi.
Alaaj ñu feetal ko anniversaire am. Bu civilisé wul nag moom ma nga noonu rek. Article 280.
Dof dof lu rek. Nga dofoo jiite jàpp la loo def yaa ko tey.
Ñun moom rek, moom rek, moom rek, man kii rek. Zoom nañu ko, zoom. Ay lay la laa. Basiiru civilisé, bëggal sa waa ji, sa waa ji yaa ko gënal boppam, waaye moom it na la gënal boppam. Ñii ñoo dàq tubaab bi, nanu leen yokkal ci ñii bilan. Seen bilan nañu ci yokk dàq tubaab bi.
Dàq tubaab.
Waaw, nañu dàq tubaab bi, ñoo dàq tubaab bi. Kon jërëjëf alaaji.
Très bien.
Lii falee ma def ko sama xol féex.
C'est très important.
Jërëjëf.
Maa ngi la doon laaj sànq ni la.
Ñii ñoo dàq tubaab bi. Tulli nañu tubaab bi. Ñu ànd ak seeni yëf, seeni mbir, seeni col ko.
Léegi mën naa la laaj li ma bëggoon laaj.
Laaj ma li ma bëggoon laaj, ma tontu la li ma la bëgg a tontu.
Voilà, maa ngi gis fan yi ci réseau yi nu génnee benn vidéo bu yàgg di ko tegaat, mais damay gis sax yenn yi dañ si taf Papa Ngagne Ndiaye. Lan moo xew?